Si Idrissa Seck lan àndoon, ñëw nañ ànd ak le ministre Dame Diop. Peut-être am na ñoo nga xamante dañ naan danoo def mauvais choix, peut-être am ñoo nga xamante dañoo jàpp ne peut-être voilà, danoo bëgg a dem si nguur gi. Mais ñun bu ñu bëggoon a dem si Macky Sall, je pense que ça sera facile, parce que 2012 ba léegi mën naa noo jàpp ne ñun bokk nañ si opposants yi nga xamante ni c'est des opposants authentiques de Macky Sall. Kon lépp la nga xamante ni mu koy def, ñun dañ koy bàyyi xel. Bu doonee lu baax la, ñu félicité ko, bu doonee safaan ba tamit, ñu ŋàññ ko. Kon donc ànd bi ànd ak ministre Dame Diop, ñu bëri dañ ci wax la nga xamante ni do dëppoo ak noonu réalité politique, panorama politique u Sénégal moo demee noonu. Du coup ñun tamit ñu am benn gëm-gëm bu ñu am ci Diourbel, parce que tamit xam nga wax yomb na, parce que dañ ne dire une personne « je t'aime », c'est facile, mais de les confirmer chaque instant, c'est très difficile. Loolu moo jafe. Ñun nag bu ñu xasee wax ne lii mooy suñu engagement, loolu mooy suñu engagement. Te fépp fu ñu ànd nag, muy coalition Idy 2019 biñ si dem, te bien avant ñuy dem dañ ko def en amont, en aval, xool lan mooy tenants et aboutissants yi nga xam ne moom lañ àndal, teg programme, jox ko suñ ay points, ne ko yii danoo bëgg ñu xaatim ko, jëfe ko. Ban demee ba nga xamante ni dem na fekki Macky Sall, ñun tamit danoo toog xool lecture bi, xam ne kii li mu waxoon am na la nga xamante def na ko, am na la nga xamante ni defu ko. Mais nag kenn ku si nekk, on est en démocratie, am nga sañ-sañu def sa choix. Bi mu defee choix nag, ñun tamit aussi ñu def suñu choix te nekkaat suñ ay activité parti yi nga xamante ni moom lan yàgg yi nekk. Te loolu mooy am solo. Xam nga nit ki da nga war a indépendant si àdduna bi, da nga war a indépendant dans la mesure où lépp looy def nga xam nga dogale si ak sa conscience tranquille, parce que ñun amuñu kenn ka nga xamante mën na jàkkaarloog ñun ne ñu yoreel ngeen ma nangam wala jox naa leen nangam. Lépp li nga xamante ni ay activité MPS Jëf ak Njariñ la mu koy réaliser, si fonds propre la koy réaliser, si engagement militants yi lañ koy réaliser, si pas-pasu militants yi lañ koy réaliser, si gëm-gëmu militants yi lañ koy réaliser. Te loolu ñu ngi leen si gàcce ngaalaamal ñoom ñëpp, en tant que ñi nga xamante ni ñoo nekk Dakar, ñi nekk diaspora bi, ñi nekk si yeneen régions yi yëpp, ñi leen sant di leen gërëm, parce que c'est très important. Xam nga nit ki, Wolof dafa wax ne soo mënta yéeg da ngay mën a bës ki daanu, tu vois. MPS Jëf ak Njariñ, ñëpp ñi nga xamante ni fekk nga leen fa, muy góor ko muy jigéen, kenn ku si nekk am nga gëm-gëm booy taxawee. Jox ñu si kenn 1000 francs ne la kaay taxaw wala kaay nekk si panel bi wala kaay xeexal sa dëkk. Donc li challenge bi am mooy am na ñoo xam ne ni ba léegi gisanteegun si MPS Jëf ak Njariñ. C'est très important nga xam ko, nga xam ne gëm-gëm boobu noonu mi ngi si MPS Jëf ak Njariñ, si ñëpp nag, muy membre bu mu si mën di doon, taxawaay boobu noonu la am. Kon donc ànd bi ni ànd, je pense que lu am solo la, te incha Allah l'avenir nous dira plus mieux que li ñu wax noonu. Je pense que nit ku si nekk dafa am réalité am, parti bu si nekk dafa am nu muy doxee, règlement intérieur. Ñun suñ règlement intérieur parti, d'abord démocratie interne mi ngi fa, mais kenn ku si nekk dafa am tâche boo xam ne ni moom nga war a defal. Lii may def ni bu ma koy def, c'est parce que tâche bi dañ ma ko confier à la kulli alin, ma war koo def, tu vois. Kenn ku si nekk tamit, le moment opportun nga war a génn àddu, incha Allah rabi loolu dina am, parce que bul jàpp ne rek ne monsieur Sylla rek lañu war a gis wala nii wala naa, mais àdduna moo demee noonu. Li Wolof ji wax naan tepp tepp moo gën yuréet. Te ñun nekkuñu si en compétition, nekkuñu si championnat, nekkuñu si dara, parce que li ñuy def dañ koo gëm, dañ koo xam, te gëm nañ ne bu ñu Yàlla mayee fanu gudd ak wér-gu-yaram, képp koo xamante ni taxaw na ne politique lay def, di nga jël référence ci MPS Jëf ak Njariñ communication. Te loolu tamit aussi day yokk suñu doole, day yokk suñu taxawaay, te dañ koy gën di continuer si li nga xamante ni mooy sunu champ politique. Te incha Allah. En terme social, képp ku koy def, noo ko mën a defee si sutura moo gën. Te monsieur Sylla si loolu la taxawee, ndax fa mu dëkk la, muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te xam ne lépp lu ñu def yëg-yëg lañ koy defee ak sutura. Comprendre nga, mën nga naa la may 100 wala ma may la 1000, jërul may woo sëñ Ousseynou mu ñëw couvrir ko, tu vois. Te loolu yàgg nañ ko def depuis que ñu installé wu ba léegi nii. MPS Jëf ak Njariñ si social rek lay dox, si social rek lay dox. Am na la nga xamante ni nag peut-être mën nga koo wone que am na la nga xam mënoo koo wone, mais li ñuy def te duñ ko wone moo ëpp doole. Tout récemment si safar gi rek, boo xoolee les femmes d'MPS, jox nañ leen benn somme boo xam ne 1 million la nekk pour ñoom ñu jéem a ji def, ñu jéem a autonome En terme de développement seen biir, ñu xool ne duñ ñaan kenn, duñ ñaan ma sàmba. Donc xeet yooyu noonu dafay am. Si terme de social tamit, mën naa la si listing yu bëree bëri bëri, si hôpitaux yi, si daara yi, si néew ju doole ji. Donc MPS mi ngi si loxoom, parce que jëf ak njariñ lan wax, te jëf joo xam ne ni dafa war a làmboo njariñ, dafa doon joo xam ne ni junnu naw lay doon, mais ju ànd ak sutura, te nga xamante ñi koy jox duñ am gàccee nangu ko, te loolu fool nañ taxawee.
MPS, gis-gisam ci tolluwaayu réew, situation pays.
Waaw, fi mu toll nii nag, gis-gisu MPS benn gis-gis la am, mooy élection locale yi si wàllu politique. Mais boo waxee si actualité sénégalaise, gis nañ fi ya nga xamante ni peut-être baax na, leneen li tamit mën na ne dëppoo ak li ñuy séntu ci champ politique bi. Mu jar tamit ñu assainir ko, du l'intérêt MPS Jëf ak Njariñ imposer beneen politique bu bees boo xam ne ni moom la bëgg a éduquer ñi nga xamante ni mooy population bi, ànd kook ñoom ci ngor, ànd kook ñoom ci fulla ak fayda. Te loolu tamit aussi, yaakaar naa ne sous peu de temps, li ñuy wax naan, li nasaraan di wax naan "le temps est le meilleur allié". Donc foofu lañ taxawee. Incha Allah, lépp li nga xamante ni war nañ koo extérioriser pour jaami Yàlla yi, pour nit ñi, pour population bi mën a comprendre li gën ak li baax, je pense que foofu la MPS taxawee, te lépp dinañ ko mën a révéler si li si kanam réewti bët, incha Allah. Voilà, jërëjëf. Xanaa ji leen santaat encore une fois. Nga may ma rek ma profité si occasion bii nga ma may, sant sama soxna bu baax a baax a baax, di koy souhaiter une bonne anniversaire, ndax je pense que le 25 octobre bi, incha Allah, muy suba si la war a def anniversaire am. Kon donc, madame la Saliat, ñoo ngi lay wax dundal, wéral na ngay maam si barke Serigne Saliou. Du ma wax si yow dara ngir nit wala ngir keneen. Li nga xam, xam naa ko, li nga yëg, yëg naa ko. Li ma la ko waxee sàng rek mooy dunu ñaar kenn lan. Kon donc yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la tawfeex si barke Serigne Saliou, doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf.